Nga xamante ne internet mën na koo jariñ mooy nit ki xam-xam yi muy soxla woo te daan dem ci ay téere wala di woo ay nit ñu di ko ko expliquer, mën naa toog ci biir internet bi jariñoo ko. Wal maarifa, ndax am na ñoo xam ne tey seeni recherche ak seeni gëstu du ñu génn di dem fenn, ci biir internet bi la ñuy toog daal di koy tàppe ci Google, mu andil leen li ñu war a jariñoo. Kon bu nit ki taxawee bëgg koo dàq définitivement, kon dafay mel ni njuumte la. Te suñ borom kat bëgg na nit di gëstu, waaye bëgg na nit di xam loo xam ne da koy avancé loo ci àddunaam. Kon nag bokk na ci njariñ yooyee mooy nit ki mën naa toog ci biir këram gëstu loo xam ne ay jamono danaan dem ba cyber ba, wala ay jamono mu dem ci ay téere yu bari, amaana sax xam-xam ya du mate, mu toog fi mu toog ci biir internet mën koo jariñoo. Kon loolu lenn la ci ay njariñam. Waaye ba tey it bokk na ci njariñam, nee nañ suratu tawaasul, mooy communication. Communication, ndax suñu borom nee ne inna jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu ci alquran. Suñu borom moo ñu def ay peuple ak i xeet pour ñu xamante. Kon nag suñu borom bëgg nañu xamante. Kon frontière yi xew tey ci ginnaaw lañ ko def, waaye jamonoy lislaam suñu borom dafa waxoon ne ci alxuraan, nee na man maa leen defal suuf si, fenn fu leen neex rek war ngeen mën a dem. Kon ki nga xamante ni dafa bëgg a dem France wala ki nga xamante ni dafa dem bëgg a dem Maroc, kon waroon naa mën a yomb ci moom. Waaye frontière yooyu doomu aadama yi ñoo ko def. Waaye suñu borom dafa wax ne fam suu fii manaakibihaa, nee na àdduna fu leen ci neex rek war ngeen faa mën a wëndeelu. Kon nag dem nañ ba mu yàgg ñuy andi ay frontière. Loolee bokk na ci li nga xam ne moom moo yàq ci doxalante bi nga xam ne moo waroon a dox diggante nit ñi. Kon nag mu nekk benn aspect bu am solo, mooy mën naa jokkale doomu aadama yi, suratu tawaasul. Nga xam ne bu njëkkaan boo daan bëgg a yónnee sa moroomu doomu aadama ab lettre, da ngay war aw fas woo xam ne mën nga caa dox 3 fan wala 4 fan, wala amaana sax heure bi nga xam ne ci lañ doon soxlaa information ba, heure ba dafay passé. Waaye amaana léeg-léeg nga daan faxé ab lettre, mu jaral la nga dem ba ci poste ba, daal di bind lettre boo xamante ni balaa nit ki di ko jot, yaakaar naa ne dana def ay waxtu wala mu def ay bis. Waaye fi nga toog ngay toog am soxla koo xam ne dafa nekk Dakar, nga yëkkati sa internet daal di koy bind benn message boo xam ne da nga koy bind rek mu daal ciy jot. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xamante ni jàppandal na ko doomu aadama yi. Kon loolu kenn waru koo sàggane, nit ku nekk war na koy mën di jëfandikoo. Kon bokk na ci njariñam mooy suratu tawaasul, mooy communication bi suñ borom bëggoon ci doomu aadama yi, mooy ki nekk Màkka bu amee soxla ak ki nekk Sénégal ñu war a mën a jokkalante. Jokkalante boobu suñ borom bëggoon ci ñoom ba kenn ku nekk mën a xam sa problème mu morom, nee nañ internet mën na ko. Nee na taxiixul mustawa al, nee na mën naa yëkkati benn niveau bu kawe. Bërki démb ak bërkaati démb, nit ñi fi ñu tolloon ci niveau, yaakaar naa ne boo xoolee fi jamono toll, nit ñi wees nañ foofu ci wàllu niveau. Te suñ borom bëgg na doomu aadama bi di développé. Kon développement boobu suñ borom bëggoon ci doomu aadama, internet mën naa ñëw di ko jàppandal. Kon niveau yu kawe yooyu nga xam ne suñ borom moom la bàyyee doomu aadama, internet mën naa ñëw di ko jàppandal. Ndax dafa am loo xam ne ci jamono nit ñi mënuñu koo xam, mooy li nga xam ne moom mooy julli ak li nga xam ne moom mooy koor, yooyu du changé. Waaye suñ borom daf ñoo bàyyee moom la ñuy tuddee xalaat ak i science yoo xamante ni jamono dina ñëw nit ñi dinañ ko soxla ci seen wàllu diine. Ci seen wàllu diine moom la ñuy tuddee alxiyaas ci wàllu feq. Suñ borom bàyyil ñu xiyaas, mooy loo xam ne la yonent bi waxoon ndaw li ne ko li ma lay wax boo ko fekkul ci alxuraan nooy def? Mu ne ko ma seet ko ci xadis. Mu ne ko boo ko fekkul ci xadis nooy def? Mu ne ko dinaa góorgóorlu def ijtihaad. Ijtihaad boobu ñu lislaam bàyyee nag, nga xam ne dinañ toll foo ci jamono benn atte boo xam ne day ñëw duñu ko fekk ci alxuraan, wala atte boo xam ne day ñëw duñu ko fekk ci xadis, faaw ñu def ijtihaad. Ijtihaad boobu ñu def nag, internet mën nañu ko jàppandal, ndax mën nga nekk fii ci Sénégal am benn borom xam-xam boo xam ne mi ngi ci Arabie Saoudi nekk fa docteur, ngeen jokkoo ba def benn xadiya, benn atte boo xam ne njariñu lislaam la. Kon internet mën naa jokkale diggante nit ñoo xam ne dañoo sori woon, waaye ba yëkkati seen niveau ci wàllu internet, ci wàllu internet. Kon bokk na ci njariñ yooyu. Bokk na ci njariñul internet taayinul mawaqif wa rasmul xaraait, mooy nit ki pour nga xam benn site wala benn dëkk dala daan jafe lool, dala daan jafe lool. Léeg-léeg sax da nga cay laaj wala nga yónnee, waaye toog gi nga toog fii mën ngaa xam tey waa France ndax ci guddi la ñu nekk wala ci bëccëg la ñu nekk. Léeg-léeg sax mën nga taal sa connexion daal di def sa benn système boo xamante ni nga localiser xam doomu aadama bi fi mu nekk ngir nga mën a wax ak moom, jokkoo ak moom say soxla. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne internet def na ko.
Te loolu boo xoolee ci biir alxuraan, alxuraan defal nañu joxoñ yooyu. Ndax waxoon naa ne Yàlla bëggul ci ñun distance, waaye bëgg na nit ñi di jokkalante, waaye bëgg na nit ñi di xamante. Kee nekk gim nekk nit ku xees, waaye kii nekk gim nekk nit ku ñuul, suñu borom lim ci bëgg li taarafu, ngir ñu xamante. Kon bu fekkoonte ne déggoon nañ alxuraan démb, bis bu internet ñëwee du ñu jaaxal, du ñu tiital. Waaye lan moo ñu ci war a yee mooy nan la ñuy def ba jariñoo ko. Alxadamaat almasrif wa daful fawatir. Nee na nit ki bu njëkkaan bu amaan xaalis da ko daan dugal ci ay ngiseem, wala mu di ko dugal ci ay poosam, wala muy daaj ay condamné. Bis bu demee ba war koo daj yee xuur yi dara lekk ko. Te suñ borom dafa bëgg nit ñi nekk ci sécurité, dafa bëgg nit ñi nekk ci sécurité. Kon fii nga toog mën nga faa yor sa xaalis ci sa biir poos di doxantoog moom. Saa yoo demee ba soxla ko, da ngay jàdd ci benn point rek, ci benn coin rek, daal di retirer sa xaalis, mën koo jëfandikoo. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xamante ni da koy am. Te bu njëkk nit ki bu mësaan a voyage mu am problème mu xaalis, day dem fenn naan man aw ma paas bu ma eggale, nekk ci coono. Te léegi mën naa yor téléphone am, toog fi mu toog, daal di retirer 2000 am wala 3000 am, mën cee paas te kenn du ko xamal dara. Kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne am na ko. Te suñu borom dafa bëggoon yaxantu di am, dafa bëggoon xaalis bi di circuler, kenn ku nekk la nga war a jot nga jot ci. Loolu moom moo waral azaka. Ndax bu njëkkaan dañ daan jël xaalis rek rënk ko fenn, denc ko fa. Su boobaa nit ñi dañuy dund ci crise. Waaye su fekkente ne xaalis bi mi ngi circuler, kenn ku nekk la nga war a jot nga jot ko, su boobaa nit ñi dañuy nekk ci développement. Te gis nañ ne kon internet jumtuwaay la boo xam ne mën naa yombal banque yi, te su boobaa nag développement mën naa am. Bu njëkkaan da nga daan gis ne pour nit ki mën a jariñu, ay ñenn ci nit ñooy jariñu. Mooy boo amul benn niveau ci étude doo mën a jariñu, ndax benn banque la, banque boobu 10 nit ñoo ci mën a liggéey pour mën cee jariñu, wala ñu ne poste woon. Waaye léegi internet créel na la ay sites yoo xam ne tey mën ngaa dem ci wari ba retirer xaalis. Wari boobu lu mu gàtt gàtt 5 nit wala ñetti nit mën nañ fay liggéey. Nga demaat ci beneen point, su boobaa chômage bi nga xam ne moom la nit ñi doon chômer mën na koo wàññi. Kon ki nga xamante ni moom moo taxaw di contrecarrer, di dàq internet, dafa nekk ci réer. Ndax am na ci koo xamante ne jàng na ba am niveau, waaye banque bi mënu koo jël, déposé na ba sonn, kenn jëlu ko, mais dafay ubbi benn point boo xamante ni da ko fay teg di def ay Orange Money, def ay transfert d'argent, weccet boobu mu fay am mën naa wàññi chômage bi. Kon ñu gis ne internet ci benn wàll mooy mi ngi jural nit ñi ay développement, ay koom-koom, ay yëngatu. Ndax nit ki bu fekkee dafa yëngatu, donte ne 1000 francs la am, bu ëllëgee mi di ko am, bu yàggee développement mën am, mooy xaalis bi mën naa tasaaroo, nit ñi di yëngatu. Kon bokk na ci njëriñam mooy chômage bi nga xamante ni moom la nit ñi di jooy ci jamono, internet bu ñëwee mën na koo wàññi, mën naa tasaare ay yëngu-yëngu doomu aadama. Waaye nag bokk na ci ay njariñam al amal fil manzil, mooy dañ daan gis ne nit pour mu liggéey il faut mu déplacé wu dem ci usine ba muy liggéey, waaye dem ci société ba muy liggéeyee. Waaye jamonoy corona yee nañu, mooy am na léegi nit ñoo xam ne léegi mën nañoo def liggéey boo xam ne à distance la, mooy toog fi ñu toog di liggéey ak seeni société, di ko envoyé ay rapport. Te loolu fan lañ ko mën a amee? Ci internet. Te bu internet amul woon, bu corona ñëwee, am na ci ñoo xam ne dinañ toog ay weeri weer yoo xam ne du ñu recevoir seeni salaire, te buñ ko recevoir dinañ nekk ci crise. Kon internet jàppandal na nit ñi, mooy bu ñu demee ba mu jug jamono, mooy nit ki léegi war na mën a toog ci biir këram su feebar amee, wala sax mu nekk ci beneen cas boo xam ne léegi war na mën a nekk fa mu nekk di def ay rapport, di ko liggéey, di ko yónnee kam ko yónnee mu di ko jot. Kon loolu bokk na ci ay njëriñam. Taswiix wa janal amwaal, mooy léegi nag dafay jur développement, waaye léegi dafay wasaare xaalis mu daal di tasaaroo ci àdduna bi. Ndax xam ne waxoon naa leen ne li nga xam ne moom mooy jur crise ci àdduna mooy ñu jël xaalis rek daal di koy tënk teg ko ci benn jamono. Waaye xaalis boobu suñ ko dee bàyyee muy circuler, kenn ku nekk ki war a am dërëm am dërëm, ki war a am junni am junni, loolee bu yàggee mën naa jur développement ci jamono. Kon yi bokk na ci njariñ yi nga xamante ni internet jural na ko doomu aadama yi. Kon nag di leen ragalloo internet, loolu bokk na ci njuumte, waaye dañ leen war a jàngalit nan lañ ko war a jëfandikoo. Waaye nag mu am asal defu ko ci, waaye xam-xam defu ko ci, science defu ko ci, waaye nit ñi nag ñoo ko defal seen bopp. Ñu war koo mën a ràññeet lu baax, ndax waxoon naa leen ci biir alxuraan ne suñu borom wax na ne zaharal fasaadu fil barri wal bahri, mbonte tasaaroo na ci géej gi ak ci jéere ji, waaye nag bi maa kasabat ay dinaas, la ko ca def nit ñi ñoo ko ca def. Waaye suñu borom lépp lu mu def, boo ko xoolee ba ci biir ba ci biir, njariñul doomu aadama moo ci nekk. Waaye nit ki nag mooy def ay sopteem ngir yàq loolee. Bokk na ci nag yi nga xamante ni moom mooy négatif yi ci internet te nit ñëpp war nañ koo bàyyi xel, mooy idmaarul waxt. Idmaarul waxt mooy sànq temps. Te suñu borom dafa bëgg temps. Suñu borom dafa jox Nit temps pour ma profité ci nag mën koo exploiter ci lu baax. Moom la suñu borom di wax ci alxuraan ne wal asr, maa ngi giñ ci tàkkusaan. Suñu borom bu ne maa ngi giñ ci tàkkusaan, lim ci jublu mooy temps seer bi mu seer ak am njariñ gi mu am njariñ ci doomu aadama pour mu war koo exploiter ci lu baax. Waaye kañ lay nekk pertange ci doomu aadama? Su fekkee daf koo exploiter ci loo xam ne amalu ko njariñ. Waroon naa dugg ci internet def ay recherche wala muy def loo xam ne da koy jural njariñ, waaye bis bu duggee ci internet def fa 2 heures de temps yoo xam ne jaralu ko lu dul ay commentaire ak i saaga ak i xaste, mi ngi yàq taawam, te bu ëllëgee dina ko rëcc. Ndax kenn ku nekk bu ëllëgee balaa ngaa teggi tànk yawmal xiyaam, suñu borom dina la laaj sa dund gi ci lan nga ko paase. Nga naan man sama dund gi yëpp maa ngi ko passé woon ci di commentaire ak di saaga ak di xas ak di tontu, su boobaa du la amal njëriñ. Kon bokk na ci lor yi nga xam ne internet am na njëriñ waaye andil nañu ay lor, mooy dem nañ ba mu yàgg gis nañ ne nit ñi léegi dañuy sànq seeni waxtu, te nit ki nag warta sànq waxtoom ci loo xam ne amalu ko njëriñ. Ba ci sax da ngay gis foo xam ne dañ fa waroon toog di waxtaan wala foo xam ne dañ fa waroon toog ŋàbbu kurus, da ngay gis ne nit ñëpp léegi dañuy génnee seeni téléphone di manipuler. Su boobaa am na yiw wu rëy woo xam ne mi ngi leen di romb, te doomu aadama bi, rawatina ab jullit, dafa am heure boo xam ne boromam moo ko moom, daf ko war a delloo. Kon sànq gi muy sànq waxtu war nañ ko bàyyi xel, te ñëpp maase nañ ci scientifique yi daal di gis ne majorité bi lu ëpp ci sénégalais yi, rawatina xale yi nga xam ne ñoo am 18 ans, dinañ jël ay 4 heures wala 5 heures de temps def ko ci internet. Mooy nit ñi bu ñu yeewoo moom la ñuy njëkk a gëstu, waaye bu ñuy tëdd it moom la ñuy njëkk a gëstu. Da ngay gis xam day am insomnie, yeewu sax taal, lu muy njëkk a def mooy mu taal téléphone am. Kon nag gis nañ ne loolee bokk na ci li nga xam ne jural na ko doomu aadama yi ci ay musiba, mooy internet bi yàq gi muy yàq temps wu doomu aadama yi, te loolu mën naa nasaxal développement réew. Su fekkoonte ni nit ñi dañoo waroon xalaat ci ay usine, war a xalaat ci nangam, lépp ñu concentré ko ci internet, développement dafay wàññeeku. Pour réew moomu avancé, da ngay gis nii ci kaw rek jàpp ne mi ngi dox, waaye dootul dox, réew moomu dafay daal di taxaw. Tawfiiru muxtawa say mooy xalaat yu ñaaw yi ak terroriste yi nga xamante ni bëggoon nañ ko installé ci doomu aadama yi te jàppandiwul woon. Gis nañ leen léegi internet jumtuwaay la boo xam ne fa la ñuy jaare. Moo tax léegi da ngay gis site yi bari, gis kenn ku nekk créé, te am na ñoo xam ne tax ñu créé ko mooy jàllale lu bon ak tasaare lu bon, waaye ñoom ci seen bopp duñ ko def de, waaye dañu ut nit koo xamante ne sénégalais lay doon, ñu ne moom moom site bi, fekk ne ñu ngi koy defal ay financement yoo xam ne liñ ci jublu mooy détruire aw xeet. Te doomu aadama bu fekkee da nga koo bëgg a yàq, utal ko ay information yu bon rek, mu di ko recevoir chaque jour, di ko recevoir, bu yàggee day dem ba mu yàgg jikkoom dafa yàqu. Ndax nit ki li muy gis ci bëtam chaque jour rek, bu yàggee dafay dem ba mu yàgg mu influencé ko ci dundam, day dem ba mu yàgg dafay jàpp ne lii mooy dund. Bu fekkente ne mag sax dina tane, waaye ki majeuragul, xamagul lu mu war a téye, ñu koy jox information yi, bu yàggee mun na koo yàq. Kon bokk na ci lor yi nga xam ne internet andil nañu ko, mooy dana dem ba mu yàgg ñi nga xam ne ñoo bëggoon a yàq société bi fa la ñuy jaare léegi di fa dugal seeni affaire nag ngir mu mën a yàq. Tasabubul masakil asixiya, internet moom na dem ba mu yàgg, mën na dem ba mu yàgg wàllu sanitaire bi mën na koo xajamal, wàllu santé mën na koo xajamal. Ndax gis nañ ne lu bëri ci jeunes yi, xale yu ndaw yi nga xam ne entre 18 ans wala jigéen ñi, bu ñu duggee ci internet dañuy ubbi ay sites yoo xamante ni lañ fay def mooy ña fa nekk dañuy jaay seen bopp, di leen tegal ay film yoo xam ne gratuit la, ñu di ko seetaan, mu dem ba mu yàgg jural leen problème ci wàllu santé. Moo tax da ngay gis léegi daanaka ñi fi gën a doxle mooy ñi nga xam ne dañuy jaay ay garab yoo xam ne dafay faj nit ki ci wàllu sexuel, mooy boo tëlee, nit ki bu tëlee lan la war a def ba mën a jariñu, war a mën a faju. Ndax ñooñu dañoo créer seeni produit. Su fekkente ni nit ñi ngi wér, sàmm seen bopp, produit yooyu du mën a jar, mais dañuy créer benn site boo xam ne dañ fay teg ay film yoo xam ne nit ki mën na caa jaare ba yàq boppam te du ko yëg. Su boobaa nag garab yooyu ñu doon produire, nit ñi mën koo jënd. Kon da ngay gis ne bokk na ci seeni pexe mooy léegi am nañ seeni garab yoo xam ne dañ ne garab bi ku tëlee mën na laa faj, waaye bu fekkente ni nit ñi wér nañ, garab yooyu du jar. Su boobaa nag ñu wëlbatiku utal leen ay film yoo xam ne xale yi dañ ciy nekk suba ba ngoon, mu yàq leen. Moo tax nit ki mën na nekk ci biir néegam yàqu fa, nga jàpp ne kii keneen a ko yàq, fekk ci biir néegam la nekk, ubbi site boo xamante ne ña ca nekk dañuy wane n'importe quoi, nit ki di ko seetaan. Waaye tey li tax muy gàllankoor nit ki ci wàllu santé mooy Yàlla dafa utal doomu aadama heure boo xam ne ci la war a liggéey, te dañu gis ne ak internet bi nit ki day liggéey liggéey boo xam ne amul repos. Kon boo déggee yonent bi salaa salaam waxoon na ne xeetam bi ñi ci mujj dañuy gàtt aw fan, moom da ko waxoon ni. Waaye boo xoolee ci wàllu science, xam ne nit ki li koy gàttal fan mooy liggéey boo xam ne amul repos, sa cerveau bi chaque jour, chaque jour du noppal. Ndax nit ñi bu njëkkaan amuñu woon téléphone, bu ñu xasaan a bay, bu ñu bayee ba noppi dañuy jël la ñuy bay denc ko di ko dundee, amatuñ benn soxla.
Léegi nga gis ne nag àdduna bi ni muy dawee dafa gaaw lool. Nit ki saa su nekk ci soxla lay nekk, ci ay problème la lay nekk, ci problème. Mooy léegi installé dañ ay problème ak i soxla ci biir xelu nit ñi, ba nit ñi léegi amatuñ sax benn jot, amatuñ seen jotu bopp, amatuñ seen joti doom, waaye amatuñ sax jotu suñu borom. Nit ki su demee ba àgg ci niveau boobu, su fekkoonte ne suñu borom da ko def mu war a dund ci 2 ans, 1 an bu ko dundee rek, da ngay gis ne léegi cër yëpp dootul fonctionner, ndax xel mi sonn na, waaye cër yi sonn nañ. Ndax da ngay gis koo xam ne day liggéey, nekk ci société am, liggéey benn heure bi war a noppalu, waaye bu wàccee taal na connexion am, dana ca nekk ba 3 heures du matin. Nga gis ne nit ki boo ko xaymaa li mu war a liggéey ci jour bi, li mu ciy noppalu ay heures yu ndaw la, te loolu baaxul ci jëmmi doomu aadama. Kon nit am na heure boo xam ne daf ko war a liggéey, waaye am na heure boo xam ne daf ko war a noppal. Boo déggee ci Alxuraan, moom la suñu borom di wax ne: "Wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aasan." Bëccëg gi da ngeen a war a dem liggéeyi, waaye guddi gi nag da ngeen war a noppalu. Ndax bu guddi gi bu ngeen sonnee, bu ngeen ñëwee fekk seeni njaboot, mën a waxtaan ak ñoom, waaye mën a partager ak ñoom. Waaye su fekkente nit ki su liggéeyee, bu guddee bu ñëwee war a noppalu, war a waxtaan ak njabootam, war a waxtaan ak soxnaam, daal di ñëw nekkaat ci internet, problème day am. Mooy njaboot gi dootuñu am ku leen yar, waaye soxna yi dootuñu am ku leen orienté. Ñoom itam dañuy mujj gi am beneen xarit boo xam ne moo leen di jox ay xibaar, mooy internet. Léeg-léeg ñu fekk fa ay bàjjan ak nijaay yoo xam ne ñoo leen di jox information ni ñuy dundee, te ñooñu bokkuñu ni ñuy dundee. Su boobaa problème day am. Mooy ki la warul jox information, su la joxee information, bokku leen ay culture, bokku leen ay xamee, bokku leen fa ngeen juddoo, mu bëgg laa jox information, problème day am. Moom nga gis léeg-léeg sénégalais boo xam ne dañ naan Arabie Saoudi la jàngee, waaye xeeb na fi Sénégal, dem uti benn saoudien boo xam ne moom moo koy jox information, te culture yi bokkuñu, problème day am. Gis sénégalais boo xamante ni danaan moom français la, mu nekk fii, waaye xeeb na fi sénégalais, dem uti internet, uti koo xam ne benn professeur la boo xam ne France la dund, fa la jàngee, bëgg a jël xam-xam yooyu ak culture yooyu bëgg koo installé Sénégal, problème day am. Kenn ku nekk suñu borom la mu la defal ci sab dëkk ca nga mën a développé, waaye nag sa wér-gi-yaram ca la mën a yaatoo. Kenn ku nekk garab gi la suñu borom defal ci sa biir réew moo la mën a faj. Su fekkee da ngay jëggaani lekk, waaye di jëggaani garab, di jëggaani ay xam-xam, pour nga développé du la yomb. Nga gis ne ñun suñuy xalaat dañ koo jëggaani. Nga gis ne ñun suñu dund dañ koo jëggaani, te loolu problème la, bu yàggee daf ñu koy andil. Ko gis nga gis ne ay lor la yoo xam ne andil nañ ko. Waaw. Adamul xudra alal infasil anil amal, wax nañ ko, mooy internet mën naa dem ba nga xamante ni saa su nekk doo teqaloo ko liggéey, waaye saa su nekk ci liggéey ngay nekk. Waaye internet it bokk na ci lor yi nga xam ne andil nañu ko, wala nit ñi ñoo ko ci installé. Mën naa dem ba mu yàgg da lay jural ak wéetaay, al waxda. Nee nañ internet da lay jural ak wéetaay. Te waxoon na ne suñ borom nee na dama bëgg yéen ñëpp ngeen booloo nekk benn say. Te gis nañ ne lor yi nga xam ne internet am na ko, dañuy jural ak wéetaay, dañuy jural ak
سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كلما أورق عود وأثمر، وهلل محلل وكبر، وصام صائم في مثل هذا اليوم العظيم وأفطر. الله أكبر ما صليت التراويح وأضاءت المساجد بالمصابيح وذكر الله بلسان عربي فصيح. وتجنب الصائمون في مثل هذا اليوم العظيم كل فعل قبيح. الله أكبر ما أعقب الفطر الصوم، وذهب كل يوم وأقبل يوم، وأيقظ الله الغافلين من السنة والنوم، وغفر الله لهم الخطايا يوما بعد يوم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله أكبر، الله أكبر. سبحان الله محيي الموتى ومميت الأحياء. سبحان الله مدبر الآخرة والأولى. سبحان من خضعت له الرقاب الجبابرة والكبرى. سبحان من أحاط علمه بجميع الأشياء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.